ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 15 ci weeru rakki gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru novembre ci atum 2001. 15 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la. Kon tey ji dibéer ji rafet na ci lépp. Li ñu ciy teete rek waccandiku mooy ko ca watu wala ko ca tàggoo. 15 ci weer wu nekk nag deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanuk bis bi: yow sunu boroom, tooñ nanu sunu bopp, boo nu jéggalul te yërëm nu, dananu bokk ci way perte ñi. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarxamna lanakunanna min alxaasirin. Xadiisu bis bi: yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na bu kenn ci yéen jël bagaasi mbokkam, moo xam ngir fola wala lu dëggu, ku jël yatu mbokkam na ko delloo. Xadis bi Abu Daawud moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yaqudanna axadukum mataa axihi laciban wala jaddan, wa man axada asa axihi falyaruddaha. Rawaahu Abu Daawud.
مد سلامك بخير ودي لمن ما.